Kii benn taximan la, doon taximan boo xamante ni nag ku am activité la, ku yëngu la lool, nekkoon ci tali bi, doon koo xamante ni daal saa yu xëyee day daan dooleem, doon koo xamee ni day daw ngir njabootam, dépasse dëgg lay daw. Saa yu xëyee daal ma ngi ca tali ba di ut lum yóbbul njabootam. Waaye nag bis bu ne day jànkonteeg ay mbir yu doy waar ci boobale tali, moom ak homme de tenue yi nga xamee ni dañuy taxaw ci kaw tali bi ak client yi nga xamee ni da leen di yàpp, te di gis ay mbir yu doy waar a doy waar ba saa su ne loxoom day dar ci gémmiñam.
Sët ay waay, oto bi paanati na waaye yéen daal def leen nank, affaire yi du yàgg, fii ak 30 minutes rek su ko defee ma mën a déparaat ñu continuer. Fii ma toll oto bi dafa paan, faaw ma dépanner tuuti nag pour ñu mën a avancer.
Sofoor, bu ñu fontoo, ñun dañoo yàkkamti. Yaa ngi ñu jëlee Dakar war ñu yóbbu Mbuur. Ñun dañoo yàkkamti, amuñu temps bu ñuy xaar. Tey premier jour koor la te dañoo war a ndogu ji suñu kër.
Ah, yow nag safoor nag, yow féex nga de. Ñun ñoo war a teel a àgg fuñ jëm balaa naaj ba tàng, yow nga nekk fii di ñu fontoo. Ah safoor nag, yow waxuñu la dara de. Jëlal ñu beneen taxi nag ñu dem suñu yoon, ndax ñun dañoo yàkkamti, amuñu benn temps bu ñuy toog nag di xaar ay une heure de temps wala 30 minutes.
Safoor, li soxna si wax dëgg la. Yow mi kat danga ñoo bëgg a yéexal, te tey nag bëggu ñoo daj benn coono ci yoon bi. Gis nga naaj bi ni mu tàngee, nga bëgg ñoo wàcce fii nag ñuy taxaw di xaar nga dépanné wu. Ah, loolu nag du ñu arrangé. Safoor, jëlal ñu beneen taxi daal ñu dem suñu yoon. Mbuur Dakar dafa xaw a xëcc tuuti.
Waa léegi kon xaar leen, may leen ma tuuti ma xool ban taxi laa leen di yàkkale. Mënoon ngeen maa xaar de, waaye segam da ngeen a yàkkamti, bàyyi ma wutal leen beneen taxi. Sët yii client daal ñàkk nañ compréhension. Man nan lay def ba yoraguma sax lu ma yónnee dépasse, ñu bëgg a nangu li nga xamee ni moom lañ ma joxoon. Waaye Yàlla baax na, naa leen yàkkale rek daal di nekk ci leneen.
Pape taximan nag ci noonu la nekkee di yëngu ci otoom, di ko toppatoo nag ba oto bi normalaat. Ci noonu nag la fas yéene yabaat yeneeni client ngir continuer yoonam nag, ndax boobu la jamono nag am na lu koy xaar. Faaw mu yónnee dépasse te faaw mu yeb client nag ba encaissé xaalis soog a mën a continuer yoonam. Pape nag ci noonu la nekkee nag di wër ci tali bi ba jékki nag am benn tubaab bu ko arrêté. Waaye bi mu gisee ni tubaab bi nag da ko arrêté, mu war koo yóbbu Mbuur. Ci noonu nag la daal di yabee tubaab bi, mu ànd ak benn xale bu jigéen boo xamee ni élève la. Pape nag comprendrewul, waaye dafa yaakaaroon ne dañoo ànd rek. Waaye bi nga xamee ne nag dugg nañ ba ci biir oto bi ba commencé di wax, mu xam ne nag ñii ñu sekk mbëggeel lañ. Affaire bi nag commencé nag di ñaaw xelam, affaire yi nag jaaxal ko. Mu gis ni nag bëccëgu weeru koor bii nan la nit di àndeek coroom war a jubali nag fi nga xamee ni mooy Mbuur, te xelam ñaaw na nag ni bis buñ àggee nag hôtel lañ jëm.
Ay waay, ñi ñoo doy waar. Bëccëgu weeru koor bii, premier jour koor, xanaa sax buñ mënta muñ sax ñu bàyyi ba bis bi jàll. Sama taxi bii lañ nekk, ñu nekk fii nag di waajal loo xamee ni non, li may xalaat kay Yàlla bu mu doon dëgg. Ñii mbaadu hôtel lañ jëm. Ah, lii de moom doy na waar. Man tee maa wax ak xale bu jigéen bi sax. Ah, naa noppi, man naa wax ak moom sax mu daal di may ñàkk kersa. Waaye daal lii jaaduwul te jekkul. Bëccëgu weeru koor bi moo war a jub jubal nekk fii nag di dof doflu. Ah, naa bàyyi rek, naa dem sama yoon te lijjanti xaalis bi ñu warloo ak man. Leneen lu ñuy def ak leneen nag, loolu seen diggante ak Yàlla la. Man daal naa toog te jubali sama yoon.
Oto malaaka la, moytu ko, Buur Yàlla aar la, boy dawal bul caaxaan.
Ci boobale jamono nag Pape jabaram mu ngi ca kër ga te tudd Maguette. Maguette nag doon jigéen ju jàmbaare lool, di muñal Pape lu baree bari, doon jigéen joo xamee ni daal mën nañ ni lum am Pape la koy jox, day tegg ay natt di ko jox, di daan doole nag di ko jox ngir fonk gi mu ko fonk. Terewul nag di yor njaboot gi yorin bu mucc ayib. Saa su ne daal ma ngay def loo xamee ni dina dab bànneexu jëkkëram. Looloo waral nag ñoom ñaar dañoo nekk nag ci nekkin wu neex. Waaye nag kii di Pape moom rek la yàpp. Saa su ne nag mu ngi koy yekk lu mel ni xeme, di ko tooñ nag ak di ko sànni xeer, ndax ñoom ñaar nag miinante giñ miinante. Maguette nag ci noonu la toogee nag bam naaj gisut Pape, daal di koy woo. Ci la ko woowee nag ni ko: "Pape, lan ngay xaar ba léegi? Premier jour koor, mënuma fexe nag ba gis dépasse bi nga ma war a yónnee. Yow lay xaar, damaa war a dem marché. Ana lan ngay xaar ba jamono ji?" Pape nag daal di koy xamal nag ni ko: Man dama yaboon ay nit paan daal di leen wàcce ba yàkkale leen, xaaral fi ak ci kanam, bu ma encaissé xaalis daal di la koy yónnee. Maguette na xamal ko nag ne ko tey daal premier jour koor la, te fii mu toll mu ngi naaj, loo gën a gaawee daal mu gën, ndax dama war a teel a ndugg ji ñëw toppatoo reer bu baax bi ma la war a tegal. Pape nag daal di koy xamal nag ni ko ah, man daal xam naa ni li ngay waaj neex na, sa ceebu jaga rek, yow xam nga ni dépasse bi day mat sëkk te léegi mu ñëw. Na sa xol sedd, bu la daara naqari, jàppal ni du yàgg daara ginnaaw la ko yónnee, ndax xam nga nag man ceebu jaga rek laa bëgg. Maguette nag dafa coupé téléphone bi. Ki nga xamee ni moom kër gi daal di ñëw xamal nag Maguette ni ko
Weer wee paase fayoo leen ko, te weer wi nag mu ngi dem ba am 15 fan fayagoo leen ko. Sa jëkkër nag laa bëggoon teganteeg bët, sigam gisuma ko nag, yow mii laa fi fekk. Na la leer ni nag bu weer wi deewee te fayoo leen ñaari weer yi, da ngeen di génn kër gi ca biti, ndax man nag mënuma fee toog yaakaar ci sama kër gi saa su ne nag ngeen may jàpp di ma këll këllee.
Maguette nag tàmbali di ko mocc ak baab. Boroom kër gi nag ni ko
Kër gi mocc ak baab du tax ma daal di leen fiy bàyyi. Lenn daal laa bëgg, saa yu ma soxlaa sama xaalis ngeen jox ma ko ci waxtu bi ma ko bëggee. Mënoo leen ko nag ngeen takk seeni bagage te génn ci biti, te ngeen xam ne nag kër gi dama cee sonnoon ba ma koy tabax, kenn fekk si wu ma ci. Kon daal lenn rek ngeen mën, toppatool ma li ma bëgg. Mënoo leen ko daal ngeen lem seeni bagage ci nu mu gën a gaawee te won ma nag ginnaaw, ma ut keneen ko yor xaalis te mën koo joxe. Su ko defee ma daal di koy jox kër gi, mu mën di fay weer normal saa yu weer wi deewee.
Maguette nag daal di koy dalal, jéem a waxtaan ak moom, xamal ko nag ni ko sama jëkkër otoom dafa paanoon.
Léegi nii rek ba ma koy woo dañ ma woon otom dafa paanaat. Lenn daal laa bëgg, muñal ñu balaa weer wee dee dinañ la fay ba lépp mat, te bu ñu yoree sax xaalis dinañ la fayaale weer wi di ñëw.
Boroom kër gi nag ni ko xam nga ni loolu neexal la, du ngeen ko mas a def. Ku ñaari weer te fay ba avancé xam nga ni doo ko def. Waaye daal li ma leen di xamal leen la, balaa la vee na ngeen ma fay sama xaalis. Mënoo leen ko nag kër gii du ngeen fi dëkkaat.
Yow mi dox ci kaw tali bi, na nga am xel mayul ma tali bi. Oto malaaka la, moytu ko, abur Yàlla aar la, booy dawal bul caaxaan.
Ci boobu la jamono nag Pape ma ngay wéyal yoonam ba àgg Mbuur nag. Waaye nag li ko gën a jaaxal mooy dafa dem ba ci benn buntu hôtel bu mag a mag taxaw fa. Ki nga xamee ni nag mooy tubaab bi ak élève boobu mu àndaloon daal di wàcc, fas yéene jubali ci boobule hôtel. Pape nag jommi lool te dar gémmañam.
Ay waay, lii nan la ko nit ma ne weeru koor bu sell bii ngay ànd ak sab coro di dem ci hôtel bii? Ay waay, ñii ñoo doy waar waaye.
Pape nag mbir mi soke ko lool te metti ko, mu am naqar lool ndax lii mu gis daal ci bëccëgu weeru koor bi daal dina koy naqari.
Sa càmmoñ xool sa ndeyjoor, gàllaaju chauffeur la ak kuy jéggi tali bi.
Waaye bi nga xamee ne nag Pape wàcce na leen ba jël xaalisam ba dem, dafa am kenn ku jigéen nag ku muuru woon, muuru muuraay bu rafet, daal di taseeg moom nag ni ko fi ma jëm sariwul, fii ci kanam rek la. Pape ni ko waa amul benn problème. Ci noonu la yabee nag xale bu jigéen bi ngir fas yéene koo yóbbu nag ci yoonam. Pape nag noonu la accéléré otoom nag wéyal yoonam. Mu gis ne nag koor gi mu ngi commencé nag di def effet, ndax bis baa ngi sori. Pape nag affaire yi commencé di ko jàpp, ndax moom nag ku ragal koor la, te affaire yi daal mu ngi koy gën di jàpp. Ci boobu la jamono nag nit ñi ñu ngay défilé, ku ci nekk nag di lijjanti ay tàndarma ak lépp loo xamee ni dafa aju ci koor, ndax ku ci nekk nag yaa ngi waajal óorum ndogu, ndax bisu weeru koor nag fii ci réew mi dañ koy waajal waajtaay bu mucc ayib. Ku ci nekk nag gi nga jënd ay bagages yoo xamee ni daal day neex a jëfandikoo, te gi nga fexee nag dressé ay taabal yoo xamee ni day neex a xool, te dangay am xemmemteef ngir toog fa ba daal di mën a xewlu. Ci noonu nag nit ñi ku ci nekk yaa ngi def say dugg-dugg ak say génn ngir fexe daal bés bi jekk, ndax boobu la jamono nag nit ñi ku ci nekk daal yaa ngi waajal heure ndogu. Pape nag ci noonu lay wéyalee di dawal otoom, waaye nag day dawal oto bi ba ci yàgg xool ci seetu oto bi nag. Waaye bi mu xoolee seetu oto bi nag dafa am lu ko jaaxal lool te jomal ko, ndax dafa gis ni nag ki nga xamee ni moom la yaboon te muuru woon muuraay bu rafet bi, dafa gis ni nag kii am na lu soppiku lool ci moom, Ndax dafa gis ni mooraay bi da koo teggi teg ko fële. Mu gis ni daal jigéen la joo xamee ni daal melokaan bi mu gisoon ci moom ba yeb ko ak bi mu nekkee ci oto bi wuute na lool. Pape nag ci noonu la tiitee nag ne xale bu jigéen bi:
Waaye yow, man Ibaadu laa yeboon wala lan laa yeb?
Xale bu jigéen bi ne ko: Li nga gis rek loolu nga yeb.
Man de damaa jommi, ndax damaa yaakaaroon ni Ibaadu nag laa yeb, waaye kii ma gis nag, ah, du Ibaadu de. Lan moo soppiku ci diggante bi?
Xale bu jigéen bi nag ni ko: Bu fekkee ne dangaa soppiku, nga soppiku sa soppiku, lijjantil sa dawal te nga bàyyi ma, sama comportement sa yoon nekku ci. Pape nag ni ko: Ah, man damaa jommi.
Damaa yeboon ko sell, waaye kii ma gis ci oto bi daal jaaxal na ma loor te nduru na ma ko doy waar.
Xale bu jigéen bi nag ni ko: Yow safoor bu sopp nga, bu fekkee ni danga may yóbbu nga yóbbu ma, boo ko mënul nga delloo ma fa ma jóge woon, ndax yow mii nag maandu woo. Ñu ngi nekk ci bëccëgu weeru koor, xaw ma woor nga wala wooroo, waaye bu fekkee ni nag dangaa woor te ñàkk a maandu, kon bu yeboo nag nga jënd ndox te naan te xam ni yow mii nag sa koor war nga koo xoolaat. Pape nag ni ko: Yow yeddu ma la nga ni danga may yedd.
Ana lan moo tax nga bëgg maa yedd? Yow yaa ngi mel sa melokaan bu doy waar bi, ma war laa baaxee laaye la biir, xamal la nag ni la kat nii nga mel jaaduwul, waaye fii ngay toog nan danga may jéem a wax koor gu baax ak gu baaxul. Yow, est-ce que woor nga? Est-ce que nii nga génne seen kër boo fay delluwaat loolu nga fa yóbbu ak yow fan nga jëm ba war a mel melokaan bu doy waar bi?
Xale bu jigéen bi nag ni ko: Yow sax ñàkk a maandute gi nag lii moo koy firndeel. Yow daal ko sopp nga. Bu fekkee ne da ngay dawal nga dawal, boo ko mënul nag nga séere léegi ma wàcc, ndax talu ma wax ji, ndax yow mii taximan bu bari wax nga te maandute nag nekkul ci yow. Pape nag ni ko: Bis boo ma dépassé waatee ma duma la ci oto bi ba nga tëdd, génne la nag sànni la ca xaj. Xale bu jigéen bi nag ni ko: Jéem ko seet, bis boo ci jéemee dara nag na la leer ni kaso ngay deewee. Xamoo may kan, yaa ngi may soog a gis, bëgg ma attaqué nag, jéem ko loo ci bañul bañu ma ko, maa ngi nii jàkkaarloog yow, dóor ma seet. Pape nag xool xale bu jigéen bi nag gis ni ko capable la. Pape daw res nag ni ko:
Damaa xam ni bu ma la dóoree rek ñu ni koor gee ma jàpp, waaye kon nag lijjanti naa la ba nga ni cocc. Yow daal amul benn problème, dinaa la yóbbu ba nga egg fa nga jëm. Nekkal noonu rek, weeru koor gi bu jotee ngeen war di sellal, waaye nag nii ngeen di def di wane seen melokaan yu doy waar yi.
Xale bu jigéen bi nag xamal ko nag ni ko: Loolu de moo gën ci yow, lépp loo jéem ci man rek gën a tàng jër ci yow. Xamoo may kante xaw ma la. Bu yeboo na nga respecté sa dawal, lu ko may nag dinaa la jaay, te bu boobaa nag gi nga am jafe-jafe. Pape nag ci noonu la jëndee glace te xam ni nag xale bu jigéen bi ko sañ la te xamul mooy kan, te fii mu toll nag bu fi nekkee di insister wala muy dugg ci yenn yi gën a tàng jër ci moom, ndax xamul nag kii mu jàkkaarlool mooy kan, ndax xeetu xar kanam bi mu ko wan. Pape nag ci noonu la wéyalee dawalam, continuer di daw, waaye nag mu am jommite lool ci boobule xale bu jigéen. Ci noonu la xale bu jigéen bi nag eggee fu mu jëm, daal di wàcc jox ko xaalisam. Pape nag xool xale bu jigéen bi muy wëy. Pape am lu ko jaaxal lool. Mu gis ni nag xale bu jigéen bi ni mu sañee ak ni mu selle woon ba muy yëg ci oto bi, mu gis ni nag kam yaboon ak kii wàcc, wuute gi dox ci seen diggante bari na lool. Affaire yi nag jommal ko lool, waaye nag mu daal di dar gémmiñam te xam ne nag àddina ñépp yemuñu. Ci noonu daal la taalaatee otoom, fas yéene wéyal yoonam, ndax xam ne ni daal lii mu gis daal jaaxal na ko lool. Pape nag ci noonu la dawalee otoom, avancé ba ci kanam. Bi nga xamee ne na continué na ba wër rond-point bi, ci la avancé tuuti rek, gendarme bi daal di koy arrêté. Ci la ko laajee nag permis am ak visite technique am ak assurance am. Waaye nag boobu la jamono Pape yorul visite technique, yorul assurance, permis am dong la ko jox ak carte grise am. Affaire yi nag doon situation yu metti lool ci Pape. Pape nag tiit lool ba jommi, commencé nag di saraxu gendarme bi ngir mu mën koo jéggal, ndax xam ne ni nag fii mu toll nag nekkul ci yoon.
Xool sa càmmoñ, xool sa ndeyjoor, gàllaaju chauffeur la ak kuy jéggi tali bi.
Nan la Pape di mujjee ak gendarme bi? Dina ko baal wala du ko baal, wala nag da koy teg ci yoon jubbanti ko? Képp ku ko bëgg a xam nag, toppal épisode 2 bi si lu yàggul daara, incha Allah.